Ziar, kontaane, jox cër mbokku àddina. Ziar, kontaane, jox cër mbokku C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chronique ci seen C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Kon nag gars yi, doo leen jën ndox la mooy bàkk bi, doo lay saxaar raay la, mais doo lay seen YouTube, site internet, abonnement, commentaire, partage. Kon gars yi, bu dee gën nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné, doo ko réccu. Waaye naka commentaire, ndax damay soxla sa xalaat. Le combat continue, gars yi. Tey lu ñu bëgg a waxtaanee rek mooy actualité comme d'habitude. Bravo à nos lions, fiers d'être sénégalais. Yes we can, mën na nekk. Gars yi, ñu dem jëli ko, yox la jëli ndam li. Waaw, la récompense est au bout de l'effort. Du sëriñ, du gàllaaj, du dara lu dul coono. Yàlla day fay coono. Et la meilleure des récompenses, c'est d'avoir senti un travail bien accompli. Mooy cër ak xéwal bi gën a neex ci góor Yàlla mooy mu yëg ni moom def na li mu war a def. Waaw, loolu mooy la meilleure des récompenses. Kon gars yi, xam ngeen lii may ndam, ay professionnel ngeen, def leen li ngeen war a def, ndam li ñëw. Du luxus, du dara. L'impossible n'est pas sénégalais. Vérité du terrain, effort physique, mental, xam nga, vivacité, rapidité, exécution, efficacité. Loolu mooy football, du leneen. Amul sëriñ diw wala sëriñ yi ngeen fii bëgg a woo yëpp, sëriñ yu baax yëpp dañ ne seen yoon nekkul ci football. Sëñ Fallou benn da ngeen koy woo, sëñ des fois ñu naan sëñ Saliou. Sëñ Saliou daa tere Touba football ba day jënd sax ay stade di ko def ay daara. Kon kooku xam nga yoonam nekk ci football. Waxuma la nag Yàlla sunu borom. Kon Yàlla yoonam nekk ci football. Sëriñ yoonam, seen sëriñ yu baax yëpp nag laa wax, waxuma charlatan yi nekk fii di wax, mais sëriñ bu baax dëgg di nga tal leneen lu dul football. Sëñ Cheikh Mountakha, mais tey talul sax, boo ko waxoon match yi kañ la, xamu ko. Boo demee Tivaouane ka fa nekk tamit xamu ko. Waaw, kon nag lii dëgg mooy la récompense est au bout de l'effort. Ay góor lañ dem uti ji seeni moroomu góor, uti ji yoonu Yàlla newu ci, yoonu sëriñ nekku ci. Waaw, yéen a ma gën a xam. Donc loolu laa ne woon dama koy ubbee, ñaaxee ko gaynde yi, te loolu la ñaaxee leen ko, xam ne ndam moom mu ngi làqatu rek ci ginnaaw coono. Ñuy dooree Assemblée nationale ak tweet, faux tweet wala tweet original bu ñu wax ni Sonko moo ko def, ak le cas de Akhenaton. Akhenaton benn liveur la bu nekk ci kaaw bi, patriote la quoi. Patriote nag nekkul ñi bokk Pastef, mais grâce à Ousmane Sonko léegi débat wu patriote dafa nekk ordre du jour, te bu njëkk loolu amul woon. Tey patriotisme ñëpp léegi ñoo koy réclamer, te loolu la Afrique manqué woon, la Sénégal manqué woon, mooy confiance en soi. Doomu réew mooy tabax réew, mooy gëm ni ñun c'est africain yi dañu war a fier ba pare nekk africain, fier nekk sénégalais ba pare boo ko mën a defar suñu réew. Mais fekk fieruñ ci suñu bopp rek, gëmuñu suñu bopp rek, duñu mën a dem. Kon Akhenaton dinañ waxtaanee ay mbiram, ndax boroom xam-xam la, ku yeewu la, ku intelligent la, te ni ma ko déggee muy waxee, ku bëgg Sénégal la. Mais nag des fois dafay juum, te nag bu ñu jàppee ni dañuy juum ñun duñ ko waxante, suñ keneen juumee suñ ko waxee du am sens. Ñun ñu jàpp ñu ñoo bokk projet bi wala ñoo bokk combat wala ay patriote lañ. Su fekkee bu ñun juumee suñu biir du ñu gàggantante, keneen bu juumee suñ ko bëggee wax du ñu am crédibilité. Te Yàlla dafa dogal man dama ubbi chaîne pour dëgg. Des fois sax patriote yi foog ni dama leen faral. Déedéet, faraluma leen. Ñu bokk Pastef quoi, des fois ñu foog ni dama leen faral. Déedéet. Des fois sax ñu lay kii yaakaar ni peut-être da nga lu leen neex ngay wax. Non, waxuma pour lu leen neex, damay wax pour wax dëgg. Dëgg gi nag su favorable ak ñoom xayrun. Beneen parti bi aussi, muy Macky Sall, muy APR, muy fu mën a doon, waxuñu pour lu leen naqari. Ay fee la ñuy wax. Ñun duñu wax météo, duñu wax foog nañ, duñu wax ay mythe. Dañuy wax li xew, analyser ko, ku nekk am ci conclusion bu positif. Waaw, kon kenn bu mu yaakaar ni yaa tax may wax, Yàlla moo tax may wax, ak dëgg ak ngor ak diine ak valeur ak Sénégal. Ku ci nekk nag ñu ànd, mën nga yaakaar ni ñoo far, waaye heure boo juumee dinañ la ko wax. Ñun tamit buñ juumee, boo ñu ko waxul sa affaire la. Ah, loolu mooy ànd nawle. Ay nit sax suñuy ànd atum Yàlla kenn xuloowuñu, werantewuñu, am na kuy nax moroomam. Waxuma la nag ànd bi ñu ànd pour jubbanti Sénégal. Kon Akhenaton dafa juum, te dinaa leen wax lan moo tax mu juum ak fan la juumee. Kon loolu la ñuy njëkkee, mooy li ñuy njëkkee mooy assemblée bi. Gars yi, gis nañ tey benn góor bu dóor moroomu jigéen. Amee Aminata Ndiaye wàññil ni nga nekkee, mooy ki doon dal ci kaw sëñ Moustapha. Yéen ñi bokk PUR, bu leen tombé ci piège u parti au pouvoir bi. Bu njëkk parti au pouvoir moo doon bu njëkk opposition moo daan def ay piège parti du côté, mais léegi parti au pouvoir ñoo taxaw taxawaayu opposition, ñoo taxaw taxawaayu minoritaire.
Kon su ngeen toppee seen émotion rek ak seen bëgg rek, mën ngeen tàmbi ci seen piège. Te fi mu toll nii, dama leen koy wax, di leen ko waxaat: yéen ñi bëgg Macky Sall jóge fi, yéen ñi bëgg changement am, yéen a nekk ci position bu favorable. Yéen ñi bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen a féete opposition, yéen a yor caq bi, particulièrement Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi. Borom caq nag dafay moytu xeex ak borom baatineel. Ay wax laa leen di wax, waxi nit laa leen di wax. Dafa am ñoo xam ne stabilité dëkk bi jamono ji arrangé wu leen, muy ñu nekk parti au pouvoir, parce que bientôt élection, moins de 15 mois 2024, te waa ji mu ngi bëgg a nekk candidat, ñemewu koo wax. Kon kooku bu agitation amee, soulèvement populaire am, coow am, xeex am, mais ñu ne kon conditions yi mënuñu fi am élection, kon dañ koy rapporter. Bu boobaa kan lay favorable? Ki nga xam ne bëggul dem te daa war a dem. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg changement am, dañoo muñ, muñ, muñ ba mu des ñetti juróom-ñaari weer, xaw ma 8 weer wala 10 weer. Kon muñ boobu nañ ko continuer. Nit du muñ ba dee, sama yaay dafa koy wax, mais dina muñ ba aajoom faju. Kon bu leen tombé ci piège parti pouvoir bi, mooy agiter, saaga, insolence, tuumaalaate, xuppe, xëpp. Dinañ la xupp boo ragalee, boo bañee ñu xëpp la, boo bañee ñu yàq la. Waaw, xupp, xëpp, yàq mooy dinañ la xëpp, xupp mooy dinañ la ragalloo ak seen police ak seen gendarmerie. Soo résister, ñu xëpp la xaalis pour nga noppi, parce que ku log doo wax, kuy lekk du wax. Bu loolu jàllul, ñu jëm la yàq. Kon képp ku nekk ci projet bi war na xaar loolu. Kon moytu leen di xeex, parce que pour man, jigéen lu mu mënti def rek, góor warul yëkkati loxoom di ko dóor. C'est pas un bon exemple, surtout nag un député, surtout ci assemblée. Sëñ Moustapha Sy, bi mu demee ba ibbi parti, doon politicien, la war a ibbi xolam, ibbi dënnam. Dañ koy wax luñ dañ nit ñi dañ politique bu jotee, dañ koy wax luñ ko war ta wax, dañ ko wax luñ ko war a wax. Moom, je pense que il en est conscient, parce que baayam bu sell ba, bi mu ibbee parti, ñu naan ko kilifa ak sëriñ warul politique. Dafa ne bu dee lu baax la de, kenn waru cee jiitu sëriñ, waaye bu dee lu bon la, ñun ñëpp a ko war a bàyyi. Kon kooku bokk na ci sëriñ yi doo ko teel a comprendre, teel a xam ni gars yi waruñu leen bàyyi ak yëf yi. Politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Li yonent bi salaasam doon def, ku ci génnee politique mu jeex. Kon sëñ Moustapha Sy, sa baay ba la mu waxoon, bul ko mës a delloo ginnaaw. Sa baay ba la mu waxoon, na nga ko bàyyi xel, parce que fi ñu toll nii, réew mi dafa soxla ñu am, ñu xam lan la ñu am ak lan fan la ñu jëm ak naka lañ koy gérer. Il faut que mu nekk lu ñëpp focus. Kon député boobu dóor ki nga xamante ni mooy ami ñii bi xawma ci assemblée bi, daf koo may lu ko neex, parce que borom gémmiñ guy ñaar ci du wax jàmm. Ñoom fi mu toll nii, lii rek lañ mën a wax. Parti pouvoir, ña fa nekk député amuñu argument. Léegi nag yow tudd nañ sa sëriñ, nga bëgg a disjoncté. Non, dañuy xam ne loolu mooy seen point faible. Xaar leen leneen leneen ñu wax ko ci sëñ Moustapha Sy, parce que Ousmane Sonko, sëñ Moustapha Sy gënu ko, te Ousmane Sonko gis ngeen li muy dégg yëpp. Kon bu nekkee politicien, far force dañuy wax ci moom ay kàddu yu ñaaw, far force dañuy wax ci moom ay kàddu yu déplacé. Loolu dafa leer. Te sax parti au pouvoir, loolu mooy seen manin. Waa Benno Bokk Yaakaar, loolu mooy seen manin, wax ju ñaaw, parce que amuñu argument. À défaut d'argument, l'homme devient agressif. Nit bu amul lu mu wax, dafay ñàkk teggin. Kon nañ leen bàyyi ak ñàkk teggin gi. Ousmane Sonko, sëñ Moustapha gënu ko, te moo ngi dégg lu dul jeex, te ñu ngi koy gérer. Li ci des bareetul, gars yi. Mais c'est honteux wala c'est regrettable ñu ne Assemblée nationale benn góor jug na dóor jigéen. Góor bi fu mu bokk? Peut-être parti Yewwi Askan, opposition du jaadu. Xool leen Guy Marius Sagna lu muy dégg, xool leen ñoom Abass Fall lu ñuy déglu. Guy Marius Sagna lan la fi déggul? Mais dafa am yaatu dënn, am ouverture d'esprit, di focus ci l'essentiel. Am man Guy Marius loolu mu neex ma. Mook Sonko, kenn mënu leen a, maanaam mënu leen a dérouter. Dañoo am benn but bien précis, am benn programme di ko dérouler, kenn mënu leen ébranler. Te loolu moo nekk li am solo. Mooy Sénégal, boo fi nekkee bëgg a dem, bul boo ubbee sa nopp di déglu rek wala ngay tontante rek, da ngay waye di da lay faussé. Minute yu ndaw yooyu ngay xeeb di tontante, mu lay yàqal lu bari loo xamul. Kon focus leen ci leen tax a jóg. Sénégalais yi ñu ngi leen jox bopp, jox leen nopp. Kon du xeex ak xuloo mooy tax ngeen am li ngeen bëgg ci assemblée ba. Ña nga xamante ne nag dëgg jëpp bëggu arrangé wu leen, ñooñu ñooy bëgg coow am pour coow bi suul dëgg bi. Léegi bu leen tombé ci piège bi. Sëñ Moustapha, faaw ñu joxoñ ko, parce que moo nekk politique bi pur, am tekki ci réew mi, doon jàmbaar, bëgg Sénégal, di xeex ngir Sénégal. Faaw ñu waxal ko nag. Il faut ngeen nangu loolu nag, yéen ñi bokk PUR, ngeen dindi mbiru taalibe bi teg na le, xam ne fi mu toll ci république lañ nekk, dañu nekk ci politique, te politique moom politique la. Waaw, donc kon loolu laa am lu may wax ci assemblée ba ak ki nga xamante ni mooy kaawu sëñ Moustapha Sy. Ma ñëw nag ci Akhenaton ak poste bi Ousmane Sonko def, ñu koy tuumaal. Ousmane Sonko moom, Yàlla dogal na Sénégal kenn mënatu ko fee yàq.
Kenn mënatu ko fee yàq. Lu tax kenn mënatu ko fee yàq? Parce que moom ñëpp xam nañ jikkoom, li mu gëm lay wax. Bu demoon ba def loolu du ko retiré. Kon déjà ci yàq der bi lañ nekk rek, ci liñ nekk lañ nekk rek. Waaye nañu xool ñoom ñi koy def yëpp, bañ dalee jéem a tuumaal Ousmane ak di ko yàq deram, commencé ko ci salafiste la, jóge fa ne non, léegi nekkatul salafiste, léegi ibaadu la, nangam du ibaadu, non, rebelle la, mook Salif Sadio. Jóge nañ foofu, non, léegi xam nga force occulte, force spéciale, non, léegi non, nekkatul loolu, léegi violeur la, léegi raykatu nit la, dëmm la. Bañ ko dalee wax ba tey, lan la ko wàññi lu dul di ko yëkkati? Ñi ko koy wax, xool leen lan la leen jariñ lu dul di leen suufeel. Li gën a jafe ci àdduna mooy yëkkati ki Yàlla suufeel wala ngay suufeel ki Yàlla yëkkati. Loolu équation bu kenn mënta résoudre la. Mu ngi mel ne ngay yafal màgget, kenn du ci am ndam, roose mbopp, kenn du ci am ndam, tiital jàmbaar, kenn du ci am ndam. Te Ousmane Sonko jàmbaar la, kenn mënu koo tiital, dañuy solo seen bopp. Kon nañ leen bàyyeeg tuuma yeeg wax yi. Bañ ko dalee def ba tey, amul lu mu wàññi Ousmane Sonko. Kon nag nañ ci continuer. Mais Ousmane Sonko, patriotisme am ak bëgg Sénégal am, ñun xam nañ ko, ndax bu bëggul woon Sénégal tey li muy dund ci lu metti du ko dund. C'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures. Léegi nag bu ngeen jàppee ni bëgg Sénégal mooy coupe Sénégal gagné nga dem buntu palais ba ànd ak Macky Sall, ngeen lëngoo, ngeen yuuxu, bu ngeen jàppee ni looluy bëgg Sénégal, yéen a ngi noonu. Mais nit ku nekk ci ñun yaa ngi bëgg Sénégal fa nga dëkk, di jubilé fa nga dëkk, di kontaan ci fa nga dëkk ci sa équipe, te gisoo Macky Sall. Kon du forcer la Ousmane Sonko war a dem ànd ak Macky Sall, dem béggee ak moom wala mu non. Ousmane Sonko du wax lu ñaaw loolu, di bind naan ay militaire, wax yooyu dafa suufee sax. Yow Ousmane Sonko, intelligence am dafa weesu loolu, maanaam weesu na loolu. Loolu il faut nga nekk dof dëgg pour gëm ni loolu Ousmane Sonko moo ko bind. Ousmane Sonko li mu wax leer na, du ànd ak Macky Sall si lenn. Bu Sénégal jëloon coupe du monde yëpp, du ànd ak Macky Sall. Fa mu nekk dina jubilé muy jubilé, béggee béggee équipe am. Kon loolu dafa leer. Léegi nag li tax ma bëgg ku mel ni Akhenaton mu xool lu muy wax lu mel nii moo tax, parce que dañ koy askanel Ousmane Sonko. Parce que képp ku fi wax dëgg, di wax lu taxul, di wax waxu patriotisme rek, Ousmane Sonko lan lay askanal. Kon boobu bu ñu lay askanal nit nag koo xamante ni ginnaawam dafa ratax ba lu ñun teg ko, da ngay am nooy waxee, xam nooy waxee ngir lan, ngir kooku. Mais naan ay xaaral sax ma dem ñu déglu tuuti rek ci ki nga xamante ni moom mooy Akhenaton ci lu mu wax, ma ñëw toj ko après ñu xool nag, parce que dëgg moom Yàlla moo ko moom, faraluñu kenn. Ñu déglu tuuti ci Akhenaton lu mu wax.
Sambou gën a servir le Sénégal que Pape Bouba Diop. Pape Bouba
Ñu déglu ko.
Sambou gën a servir le Sénégal que Pape Bouba Diop. Pape Bouba Diop, c'est un sportif, il travaillait pour sa poche, di gagner ay millions.
Akhenaton mooy wax ah.
Benn match dugal leen benn but, ngeen yëkkati ko tey di ko tudd. Dee na, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mais Fulbert Sambou mi nekk dans l'armée, l'armée mooy bu ngeen nelaw ñoom ñoo tax, bu réew mi amee kaaraange, sécurité, ñoom ñooy tax, risque yi njël ñoom ñooy tax. Ñoom Fulbert nekk dans le domaine de renseignement extérieur, di sécuriser Sénégal pendant des dizaines d'années, mu servir le Sénégal. Tey mu xëy dee, ngeen jéggi ko fa di foo ko kafaka ree, di wax waxi Pape Bouba Diop. Bala ngeen a am mémoire ci Pape Bouba Diop, da ngeen di am mémoire ci Fulbert Sambou, da ngeen di am mémoire ci Didier. Man, je respecte plus les hommes de tenue, l'armée. Je respecte plus la grande muette, ceux qui se battent tous les jours, les policiers, les gendarmes, les militaires. Man ñooñu laa gën a jox cër parce que c'est un sacerdoce de sacrifice. Xamu leen lan mooy république, xamu leen lan mooy nation, xamu leen lan mooy patriotisme. Moo tax ay folklore, footballeur yi, ay star ngeen gëm, mais gëmu leen ñi nga xam ne ils servent le pays de façon loyale au prix de leur vie. Ñooñu yéen ay lappata ngeen, parce que xamu leen ce que c'est une nation, xamu leen luy état, xamu leen luy patriotisme. Ñi ci ëpp 99 % yi ay lappata lañ, ñoom lappata lañ napp. Boo xam ne patriote, patriote, don de soi, da ngeen a xam luy don de soi. C'est Fulbert qui a fait le don de soi, c'est François Mancabou qui a fait le don de soi, c'est Didier qui a fait le don de soi. Ce sont les jeunes qui se sont battus contre l'injustice bi ñu bëggoon teg Ousmane Sonko ba dee tëddi. Ñooñu ñoo xam le don de soi, mais pas yéen les lappata. Du ngeen ay nit, du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Moo tax may xeex pour ngeen nekk ay nit.
Du ngeen di ngeen ko dégg, du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Li ma si metti mooy dafa juum, parce que tey sax fi mu toll nii moom patriote yi lay waxal, ñiy réclamer ne ñoom ay patriote lañ. Nee na ñun xamuñu sax luy don de soi, parce que ñun dañoo war a mer quoi bu équipe nationale gagné, parce que dañoo rey Fulbert Sambou, xaw ma dafa réer, xaw ma naan dañoo war a mer parce que Macky Sall mooy président ba tey, te moom Macky Sall neexu ko. Kon ñun bu Sénégal amee victoire sax dañoo war a mer. Yow mii yaa dul nit, Akhenaton, yaa ngi naan ñu duñu ay nit, mais yow yaa dul nit. Dem nga sax ba ne Ousmane Sonko da nga ko mere ci félicité bi mu félicité Lions yi. Léegi tu te réclames patriote ba pare ngay waxee nii. Lan la nit ñi di sous-entendre?
Ñun xam nañu lan mooy don de soi. Oubli de soi sax lañ def, oubli de soi. Ñun dañoo fàtte suñu bopp ngir Sénégal. Yow da ngaa toog bitim réew, ñun dañoo toog fii Sénégal di dund ay risques. Ñoo la gën a bëgg ñun li ngay wax, ñun ñoo la ëppi risque fuuf. Ñun ñu nekk fii ci digg Sénégal di jàkkaarloog régime bi, di jàkkaarloog ñoom ci terrain bi, di jàkkaarloog ñoom ci internet bi ak ci télé yi, di wax li ñu gëm. Chaque jour ay nit dañuy woo téléphone di ñu moytuloo. Man mii en personne, suma papa, suma yaay ko di la moytuloo. Ndax lan? Li risque bi ñu jël, nga ne ñun duñu ay patriote. Yow yaa comprendre, parce que déjà comparé Pape Bouba Diop ak Fulbert Sambou sax moo warut ci intelligence, ci nité, parce que Pape Bouba Diop ca la mu nekkoon mu ngi ci doon servir le Sénégal, muy maillot bi mu daan sol di ko wax, di xeex ngir Sénégal, yor image u Sénégal, di représenter Sénégal. Mu ngi mel ni tey Sadio Mané mii tey bu deewoon rek nga ni kon kenn du ko honoré parce que dañoo war a honoré benn militaire. Yow koy honoré kooku, bëgge ko, mais ça ne veut pas dire que yow tes choix ak tes désirs nit ñi ñoom la ñu war a gisee. Suñ ko gisewul du ñu ay nit, suñ ko gisewul ay làpptoo lañ, suñ ko gisewul ay dof lañ. Mais Akhenaton, vous êtes qui? Yow yaay kan? Akhenaton, lii du combat bi, tu danses plus vite que la musique. Combat bi ñu nekk du course de vitesse, course de fond la, te dafay ànd ak intelligence. Mais li ma la gisee, tu es suffisant. Man suffisance lay gis su ma lay déglu, mooy koo xam ne jàpp na ni dafa kaamal, dafa kamaal, amoo esprit de critique. D'après nu ma la déggee ngay waxee, moo tax masse bi nga jot a am rek, ñoom ñooy continuer di la déglu, parce que terme yi ngay waxee ak fi ngay waxee ak ñi ngay xasee, ñi ngay waxal, ñooñu duñ la mës a déglu. Kenn du ñëw ku bees di la déglu. Ñi la yàgg déglu comprendre rek, ñooñu ngay am, parce que pédagogie dafa am solo ci waxtaan. Élève sax boo koy jàngal, da ngay yor sax tàngal, des fois nga yor lu mu bëgg ngir nax ko ci loolu pour am ko. Mais di insulter nit ñi ne da nga leen di sensibiliser, di leen xas bu ñu amee mbégte, mu mel ni yow da nga mer. Équipe nationale du Sénégal moo gagné, du Macky Sall. C'est au-delà de Macky Sall. Macky Sall dafay jóge fii. 2002 rek Macky Sall nekk fi woon te doon bége ngir suñu équipe nationale. Pape Bouba Diop dafa servir le Sénégal ci li mu nekkoon, ñamu àndal joueurs yi, bu ñu ko jaajëfalee dafa jaadu. Fulbert Sambou na ko militaire yi jaajëfal, ñi mu àndaloon ci koor nañ ko jaajëfal, Sénégal yi ànd ak moom. Te sax dafa war a amul comparaison entre deux Sénégalais qui sont morts. Loolu bu intelligent yow waroo woon indi affaire de deux Sénégalais yoo xam ne Pape Bouba c'est un Sénégalais, Fulbert c'est un Sénégalais. Yow kay soo bëggee ñu honorer Fulbert, mais wax ko rek, mais bul xas la mémoire de Pape Bouba mel ni que dafa mérité wul honoration. War nga dem nga sax ba ne boppam la doon liggéeyal. Il faut maîtriser ta colère, mon frère. Li ngay wax am na sens, am na njariñ, mais bul yaakaar ni yow da nga war nit ñi dañu war a marcher, affaire dafa war a demee ni nga ko bëggee. Du noonu mooy àdduna. Ousmane Sonko tamit du agiré ni ngay agiré, parce que bu agiré ni ngay agiré du parce que yow front yi nga ibbi moo bari. Da nga bëgg a xeex xeex bi yépp ci benn place, mënul nekk. Dañuy ubbi par benn, loolu mooy intelligence. Front yi da ngay ubbi par benn, di éliminer par benn, loolu mooy étape par étape, petit à petit l'oiseau fait son nid. Anglais bi ne step by step. Dëkk bu mel ni Sénégal munoo fee nekk bëgg a songu ñëpp ne da ngay am ndam. Li ngay xelal Ousmane Sonko du xalaat, li ngay xelal Ousmane Sonko du yëfu nit. Et puis nga ne ñun ci caaxaan la ñuy génn quoi. Mais mois de mars, les Sénégalais jël seen destin en main. Sénégal fépp di boy, fépp di tàkk ngir xeex injustice. Sénégal jàmbaar ca la xam. Su dee danga ñoo fàtte, ñun xam nañ ñun ñooy ñan. Mais moment bii dafa nekk moment boobu du moment wu xeex, du moment wu xuloo, parce que nee naa la li ñu muñ, ku muñ 10 at yu teg 7 weer, 7 weer tewuñu. Tey jii sagar xeeñ ci dëkk bi, Macky Sall la fa la arrangé. Boo bëggee dégg dëgg, ñun duñu ay ngaaka. Coupe d'Afrique bi mu ñëwee, Macky Sall di jubilé, gars yi dañ ne ko loolu taxul ñu fàtte troisième mandat, dañ ko fiy tere. Jeunesse bi xam nañ li ñuy def, yow yaa comprendreul. Nga ne ñun ci caaxaan la ñuy génn. Sénégalais yi chaque jour ñu génn di reyante fii, nga nekk ci kaaw bi. Ñaata doomu Sénégal lañ tëj ci kaso bi ngir bañ? Mais remercier leen. Nga ni leen dem nga sax ba ne ñun xamuñu luy don de soi, xamuñu luy patriotisme. Te ñaata doomu Sénégal ñoo nekk ci kaso bi ngir bëgg seen réew? Ñaata journaliste di jël ay risques yoo xam ne mënoon nañ koo bañ a jël? Mois de mars, Sénégalais jug ne injustice day dakk. Léegi nga ne Sénégalais yi moom foo rek moo leen di génnee. Waxaloo ñu suñu jikko, waxaloo ñu suñu jikko. Te boo ñu nawloowul, munoo ñoo yedd. Soo ñu nawloowul, munoo ñoo xamal. Soo ñu nawloowul, nawloowuñu la, ndax ku ñu xeeb ñu yeb la. Macky Sall mii, li tax ñun bëgguñu ko parce que nawloowuñu moom. Yow nag, terme yi ngay waxee, bëggoon naa nga gën a dal, parce que tu es intelligent, tu es instruit, xam nga xam-xam. Maîtriser sa colère rek nga wax ak nit ñi.
Su ko defee nga mën a atteindre plus de monde. Maanaam yow li ngay wax, da ngaa bëgg nit ñi am ci perception bu baax, déglu la, jëfe ko. Mais sooy wax ak nit ñi di leen mépriser, nan lañ lay dégloo ba di ko jëfee? Te li nga wax dañ ko war a déglu, parce que am nga dara, am nga ay outils pour convaincre. Tu as des outils pour convaincre. Li ngay maîtriser rek mooy tax colère ak sa désir de defar Sénégal ci benn fan. Tey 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 Sénégal mënoo xëy xëy defar ko, Ndar xëyul sotti. Ousmane Sonko du ko def. Day féliciter Lions yi ba sagar di ca xeeñ. Day ànd ak Lion, xoola génn jubilé, dem Casamance ca meerem jubilé, parce que c'est le Sénégal. Waaw, football tey boo toogee naan caaxaan, football caaxaan la. Moo tax naa rien compris. Football di jaay destination réew. Qatar lan la amul? Lépp la am pour jaay destination dëkkam. Moo tax mu xëcc Coupe du monde bi. Pour lan? Pour gën a jaay destination dëkkam. Tey ñëpp ku xamul woon Qatar xam nga Qatar. Ñëpp ñu ngi naan Qatar, Qatar. Noonu la tey football bi mën a jaayee turu Sénégal ci côté tourisme, ci côté lépp, diplomatie, ñu gën a respecter le Sénégal. Tey boo demee dëkk yu mel ni ay Brésil, ay Argentine, football moo gën a tax ñu reconnaître leen, ñu gën leen respecter, parce que dañoo am ay personnalités yu mag ci football. Tey ñu am ay Pape Bouba Diop, ñu génn àdduna, ñu leen di honorer, ñu am ay Lion, ay Sadio Mané. Ngay taxaw di mer parce que yow Macky Sall nga bañ. Gis nga, fase sa jabar du tax nga dagg say awra. Bañ Macky Sall du tax ñu jël suñu xol yi def ci kaan yi di rey suñu bopp. Dañuy béggee quand il le faut, dañuy béggee. Eh, ku mer tampi, dañuy béggee Akhenaton. Équipe nationale dañ koy béggee, dañ koy jàppale, dañ koy soutenir, parce que sunu dëkk la. Ba pare dafay économiquement mën na jaay destination Sénégal, économiquement mën na ci côté diplomatie, mën na yëkkati, gën a di yëkkati diplomatie sénégalais, parce que gis nañ fa ay réew yoo xam ne football moo gën a tax ñu jël leen bàyyi xel. Gis nañ fa sax ancien footballeur tey mu nekk président de la République, exemple George Weah. Kon n'insulte pas les footballeurs. Bu la neexee yëkkatil militaires yi, bu la neexee yëkkati ku la neex, mais n'insulte pas les gens. Loolu lañ lay wax. Maanaam ñun duñu ay ngaaka. Yëfu ngaaka yi ngay def nag mën na ñàkk. Loolu dafa mën a ñàkk. Ñun duñu ay ngaaka quoi. Maanaam patriotes yi waruñu nekk ay ngaaka. Te yow yëfu ngaaka ngay def. Waruloo insulter Pape Bouba Diop parce que da ngaa am, da nga mere Macky Sall wala non. Lan mooy problème bi? Il faut que tu arrêtes. Il faut que ñun ñu xam ni Sénégal mënuñu xëy xëy defar ko, surtout nag di ko defar ci insolence bi, di insulter nit ñi di. Mais il faut respecter les gens. Wàññiwu la dara. Mën nga wax li ngay wax, respecter nit ñi ngay waxal, ñu am perception ci li ngay wax, parce que li ngay wax am na solo. Mais mul ñëw say désir, say bëgg-bëgg, xam nga, say gént, nga bëgg a ñëw imposer ko nit ñi d'un seul coup. Loolu dem, c'est pas réfléchi. Donc Akhenaton, loolu laa am lu ma lay wax. Ousmane Sonko nag moom xam na ci li mu nekk, mu ngi ci. Sénégalais comprendre nañ ko. Keneen kuy wax leneen, boppam la koy def, boppam lay sonal. Sama dégg, mais na nga xam ni combat bi du course de vitesse, course de fond la. Il faut que nga xam loolu. Du course de vitesse, course de fond la. Gars yi ñu ngi dee ngir Sénégal, yëguloo ko. Ñu ngi rey seen bopp, ñu ngi ñàkk seen liggéey ngir Sénégal. Don de soi boobu gars yi ñu ngi koy dund, yaa ko xamul. Yow mi toog ci kaw bi foofu di live te doo wane sax sa bopp. Des fois ñun dañoo affiché wu di wane suñu kanam. Dëkk ci Sénégal gii, dëkk dictature, dëkk rayan rey nit, dëkk toroxal nit, dëkk jàpp nit, ay militaire sax léegi rëccacun di leen jàpp naan dañoo réer. Ñun ñu nekk fi affiché di wax dëgg, di gëm dëgg, di xeexal Sénégal. Kon ñun buñ dul ay patriote, buñ gëmul luy don de soi, yow xamuloo luy don de soi. Loolu laa ne naa la ko wax. Akhenaton, arrêtel, tu danses plus vite que la musique. Sama gars yi, ku yor 2000 mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.